Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ayca, jërëjëf mbokk internet, ah, yéen ñiy suivre ci plateforme yi, am mbégte bu baax a baax ak contentement saa su ne ñu leen toppal actualité. Te nag ñaan fi koo xamante ni boo leen gisee image yi xam ko bu baax a baax, muy le chroniqueur Diaz Pro. Diaz, xam nga da nga naqaree présenté nag Diaz. Waaw, parce que Diaz mi réeroon sax moo ñëwaat.
Dëgg la.
Diaz, maa ngi nuyu baax a baax. Gannaaw balaa ñu jaar ci waxtaan bi, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi lay bëggee di la siyaar, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre vraiment, di rafetlu seen liggéey, ndax yéen tamit yéen a fi nekk Sénégal fii, ko leen fësalul du fës. Ñu ngi lay bëggee bu baax.
Jërëjëf Diaz, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyoo tamit mbokk internet yi. Diaz, balaa may ñëw ci dara, Diaz, da nga am xaalis temps yi, parce que Diaz, gis naa di ngay sant Diaz, beneen affaire la. Diaz, da nga ñëw indi changement par rapport ak bi nga fi nekk Sénégal. Da nga am xaalis léegi wala?
Waaw, non, mais xam nga sañse du ci xaalis. Sañse mun nga génn sax dem ci fëgg jaay yi, mbaa nga dem ci prêt-à-porter yi jënd dara sol ko quoi.
Ah, mais lii nga sol Diaz, Diaz du fëgg jaay.
Waaw, mais xam nga rek, comme niñ koy defee rek, xam nga moom ay Baay Faal lan, et puis xam nga rek dañuy seet li gën a rafetal sunu image ñu koy def, parce que dañuy génn dem fu ne. Rafet na tamit ñuy sañse lu rafet, baax na ci quoi. Mais xaalis bi amin, maa ngi koy ñaan.
Am nga xaalis. Ñoo ngi rafetlu baax nag dalal bi nga dalal, nangul bi nga daga bi nga nangul suñu interview bi nu war a waxtaan ak yéen. Diaz, ñi gisoon la nga nekk Europe. Diaz, d'abord li ma bëgg njëkk ci waxtaan mooy sa dem Europe. Fu mu jaar?
Waaw, ci ballet la jaaraan, ci ballet. Ci ballet ak ay danse classique yu mel noonu. Ci tournée la jaar ba Yàlla def ma dem quoi. Ci art.
Ci art la jaar. Bi nga demee foofu, da nga continuer di def art wala?
Waaw, bi ma def naa fa art et puis tamit nekkoon naa ci yeneen business yi nga xamante ne dina tax ma mun a jëriñ sama réew quoi.
Waaw, donc daal jaar ci art bi la nekkoon, di la liggéey ba Yàlla def mu génn tey, dem di continuer waaram. Léegi dañ la gis tamit Diaz, beneen touche boo xamante ni dañ koy gis ci yow, muy à chaque fois say vidéo, tax ñu ci baree bari bu la xamee ci plateforme lan la xam, muy Instagram, surtout TikTok. Ah, ma bëgg a xam say début, lan moo la motiver ba tey à chaque fois bu dara xewee rek ngay génn di ci waxe sa xalaat.
Waaw, mais xam nga tey dama nekk ci art, dund ci musique, ànd ak les artistes yu mel ni ñoom Ndongo Lo, ñoom Yves Niang. Comprendre, nekk, waaw, nekk xale seen kanam, doonoon benn danseur ba nga xamante dama doon ànd ak ñoom. Et puis Yàlla may ma xam-xam ci art bi. Te art bi dimbali ma tamit mu tukki. Boo xoolee ñuy wax Sénégal, xaaj bi yëpp dañuy wax pour plaisir rek. Mais art defarul leen dara. Mais man, waaw, art daa am lu ma defal. Ma génn, bi ma génnee tamit toogu ma, ma am lu ma gëstu bitim réew. Ñëwaat sama réew. Léegi bi ma ñëwaatee sama réew, mu ne pourquoi pas ma am lu ma jëriñ sama réew ci niveau di art bi nga xamante ne artistes yi soxla nañ ko. Noonu la demee.
D'accord. Donc Diaz, nga dem Europe vivre fa. Sénégal fi nga xam fi nga dëkk, fi nga nekk actuellement sax. Noo gisee art par rapport Sénégal, lan lay représenté ci art au niveau international?
Waaw, mais xam nga tey booy wax Sénégal, art nan lay représenté numéro niveau international. Ñun tey amul benn musique bu ñu exporté niveau international. Tey boo xoolee ku ci mel ni Nigériens yi, dañoo fexe ba am seen benn afrobeat di ko imposer niveau international. Nga xool yu mel ni Ivoiriens yi, dañoo am seen coupe décalé di ko imposer niveau international. Mais ñun Sénégal, mbalax bi ñu am dañ koo ragal. Ba boo xoolee tey artistes yi nga mën a cité ne ñoom international lañ, dañoo dem ànd ak ay tubaab wala ñu def ak featuring tubaab pour jéem a exporter seen musique mu génn. Mais ñoom lan xam, mais xamuñu seen musique.
D'accord. Ah.
Tey tubaab boo ko nee mbalax du ko xam, mais boo ko nee coupe décalé mu xam ko, boo ko nee rumba mu xam ko, boo ko nee afrobeat mu xam ko.
Mais pourtant nag mbalax lu neex la. Te jàpp naa ni ku ne li nga am rek nga mën a exporter génne ko. Parce que mënoo fi bàyyi mbalax bi dem aussi dem di xool leneen loo xam ne mën nga ko jaay li nga am, parce que mbalax lan xam. Mais war na mën a xool nu ko organiser ba mën koo évoluer. Selon yow, yan méthode la mën a jaar ba mën ko?
Waaw, mais xam nga Sénégal dañoo am benn musique ba nga xam ne dañ ko bàyyi ak Maliens yi, te musique boobu daanaka ñun mën nañ ko jël. Et puis ñu amoon benn musique ba nga xamante ne mu ngi tuddoon salsa mbalax. Salsa mbalax ñëpp mën nañ koo déglu. Tey boo xool travers Youssou Ndour sax moo ñëw jéem a fexe ba génne salsa mbalax, indi mbalax. Youssou Ndour, ay Thione Seck, ay ñoom Ndiouga Dieng, ay ñoom Alpha Dieng, ay ñoom Ndiouga Dieng, comprendre nga? Ñooñu ñoo fexe ba indi mbalax mi mu mbalaxee. Mais bu njëkkoon salsa mbalax nga doon dégg. Waaye nga fàttaliku dégg ay ñoom, nu mu koy tur bi laay fàtte, ki woon idi bon singo dans ci kat, ay ñoom dégg ñoom Pape Fall salsa, ñoom salsa mbalax lañ doon def. Mais après ay boo déggee ñoom Youssou Ndour roi di mbalax, looloo tax dafa ñëw gën a mbalaxal affaire bi, affaire bi feccu. Mais ñoom bi ñu koy def, Youssou Ndour dafa nax Sénégalais yi, parce que moom basé wutoon ci mbalax bi kese. Youssou Ndour boo xoolee titre yi ko jox yépp niveau international wala titre yi mu gagné disque d'or du mbalax.
Lan la?
Ay 7 seconds la, ay sept, comprendre nga? Ay yoo Birma doo fa dégg mbalax. Comprendre nga? Ba nga dem ba ci Kumba Gawlo, li mu woy ba mu am pata pata, loolu du mbalax.
Kon yow da nga war a jàpp ni instrument yi donte dëgg la, mais da nga ko war a moderniser, jéem ko coller ba nga xam te ni day neex a déglu.
Non, maanaam tey mbalax bi bu doon jug wax. Tey amul benn artiste buy taxaw mu lay gërëm bu dul Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Moom rek moo jël sabar yi yóbbu ko. Mais yeneen artistes yi ngay dégg ni yëpp, musique u jàmbur lañ jël pour basé wu pour doon international. Ba sax suñu booy yi mujjee jug, am nañ benn erreur foofu. Dañuy foog na ñoom il faut ñu afrobeat wala ñu afro manding. Afro manding sax tane na, parce que Sénégal am na manding. Côté di Casamance am na fépp, am na manding quoi. Musique boobu c'est valable pour ñu jël ko. Comprendre nga? Musique bu pulaar tamit c'est valable pour ñu jël ko. Boo xoolee tey ci artistes yëpp, Baaba Maal moo fi génne tradition. Mais da ngay gis tey suñu benn artiste dem jàkkaarloo tubaab bi, costume lay def. Tubaab bi lan lay xool ci yow? Woyam ngay woyaat. Wala nga dem woy benn coupé décalé bu nigérien wala benn afrobeat bu nigérien, même chose.
Daal il faut daal nga am sa benn genre style boo xamante ni. Parce que loolu ci musique ci la bokk aussi tamit. Ah, mën nga way, mais il faut nga am benn marque boo xam ne nga xam ne kii bu génnee rek dañuy xam ne diw la.
Waaw, mais xoolal, xoolal Black Panther, xoolal tey li ci Baaba Maal def. Pour lan la làkk? Si di gaa ji dafa làkk, ñëw làkk pulaaram. Maanaam li nga am moo la mën a def international, mais lu keneen am ngay jël pour doon international. Parce que lu kooku yëfam la. Mën na nag nga ci laal touche bi rek, nit ñi xam la ci. Parce que da nga dem wàlliyaan musique bi. Mais musique bi nekk biir Sénégal, muy tradition Sénégal tey, am na ñu ko doon valoriser, mun naa génn jaay niveau international.
D'accord, donc yow li ma la wax léegi rek, musique la ñuy taxaw, parce que tamit bu ma juumul ci nga ëpp li ngay def ci chronique, ah. Di analyse ci yu bëree baree baree bëri. Gis na nag bi nga demee voyage ñëwaat, nekk ci say vacances, yaa ngi noos nag.
Waaw.
Mais dañu gis da nga gën a ñëw Sénégal, ñi lay gis ci yu bëree ba chaîne yu ci bëree baree baree bëri. Mais dañu seetlu à chaque fois ci Wally la lay gën di gis. D'après am na feneen foo xam doon nañ la fa gis.
Waaw.
Nga daan fa ne dafa liggéey, dama xamatu ba xam da ngeen a arrêté wala dama xamul da nga jëlaat ce choix porté, lu tax nga jël choix aussi porté ko ci Wally Seck?
Waaw, non, xam nga artiste Sénégal yi dañoo am benn problème. Mooy que da ngay gis benn nit di la fréquenter, di jàpp say affaire. Baax na nga woo ko ba mu ñëw, ngeen toog waxtaan. Nga xamante ne ëllëg boo ko gisee beneen camp, di nga ne: "Ah, kii de war na ma wala def na nii." Mais tey par exemple mu nga jàppale benn artiste di wax ci moom, mais du mës a sax jël téléphone am woo la ne la nan toog waxtaan. Comprendre nga?
D'accord.
Looloo taxoon parfois nga gisoon may dem ci Pape Diouf di chronique ci ay affaire am, wala ma dem ci yeneen artiste. Mais su ma demee ba ci biir nag, man maa moom suma bopp. Su ma demee ba gisuma ne yow woo nga ma ñu toog waxtaan, ma wax la sama xalaat, nga wax ma sa xalaat, ñu ànd liggéey, man am naa droit dem fu ma neex wala ma am droit wax.
Da ngeen doon liggéey donc à distance, si je me trompe pas.
Te waaw, voilà, Pape Diouf dama doon jàpp ci ay affaire am.
Amoon Affinité bi quoi, doon nga ci jàpp.
Voilà.
Moom mais mu nga daan gis li nga doon def d'abord.
Waaw, non, mu ngi ma doon gis tout le temps, li ma doon mu gis tout le temps, et puis ñuy déggante di waxtaan, mais toogu noonu waxtaan. Toogun waxtaan, mu ne ma: "Jazz, dama bëgg ngay jàpp ci li", parce que tamit nit kenn du ko xeeb, nit ku lu mu dee dee am na lu mu am. Léegi nag travers may wax ci Wally, Wally li tax may wax ci moom, Wally tey dafa génne benn album.
Waaw. Nan leeral foofu ba noppi.
Waaw.
Parce que Wally war na ci ñëw.
Waaw, Pape Diouf ñor na la yow.
Waaw, ñor na ma. Waaw, parce que tamit il faut ñu xam les détails, parce que dama xam ku mel ne Jazz.
Waaw.
Nga xam te dafa jóge Europe ñëw pour jàpp ci musique bi. Boo newutul feneen aussi tamit war nañ xam lan mooy cause bi, lan moo tax nga jóge fa. Waaw, donte li nga wax léegi ne peut-être yéen ñaa amu leen benn affinité bi. Et que tamit moom li ñu koy defal, peut-être que soxla na ko genre.
Waaw, mais amul benn artiste bu soxlawul ñu wone la. Artiste yëpp soxla ñu wone la. Mais tey dama lay wax benn affaire rek, biir Sénégal fii nii. Artiste bi, xam nga lan la gën a soxla? Mooy kii ñëw ci moom di ko jox la gën a soxla ni ki koy génne ay idée ak ki ko mën a jële fii yóbbu ko fële. Maanaam par exemple, sunu tey artiste aaru Sénégal, nit ñi maanaam mu jël distance, maanaam mu yàgg ñu gagné ay milliards, léegi moo leen gënal ñu gagné 2 millions. Loolu tax artiste Sénégal du sori. Boo xoolee tey li musique war ak li ñu war a def ci musique, amul benn artiste Sénégal bu koy def. Financé ci musique. Tey boo nee Wally Seck, doo cité keneen. Moom rek moo am fitu def yenn affaires yi wala laal yenn touches yi pour changer.
Moo ko njëkkee.
Non, xam nga Youssou Ndour tey bu ñu koy wax, kooku duñ ko tëkkaleeg génération bi. Génération bi laay wax quoi, génération bi ci suuf. Mais Youssou Ndour, c'est le meilleur, moom artiste planétaire la. Comprendre nga? Mais boo xoolee jeune génération bi, Wally rek moo am fitu def leen yenn yi ci musique. Moo am fitu gàddu yenn coow yi ci musique tamit. Moo am fitu tamit financer yenn affaires yi. Léegi yeneen artistes yi nag, mooy seen problème mooy bu ma même man bu ma nekkee benn nit toog di chroniquer wala may def benn affaire, nit def ci man benn vidéo, damay jël sama téléphone woo la. Parce que temps bi mu def ba def ci yow vidéo ak temps bi mu def ba jënd connexion am joxoo ko ko, mais li gën a rafet, jël sa téléphone woo ko sax ngeen toog waxtaan.
Dafa manqué reconnaissance quoi, moo tax.
Waaw, non, artiste Sénégal yëpp xaaj bi loolu mooy seen problème. Ñoom seen bopp rek ak tamit seeni nit.
Mais après gannaaw liggéey bi, yéen a ngi déggante am garder le contact wala?
Waaw, non.
Ma bëgg xam ba tey yow Pape Diouf, d'après liggéey bi nga xam doon ngeen ko def, ngeen séparé wu, ba tey yéen a ngi garder le contact, yéen a ngi waxtaan wala yéen a ngi gisante?
Non, maa moom liggéeyuñu. Xam nga liggéey mooy, non, maanaam dama doon dem soirée rek, parfois ma jàpp ci image yi, monté, wax ci moom li mu def. Mais xam nga parfois ñun suñu artistes yi xamuñu loolu.
Yow, chronique bi may def nii, man artiste sénégalais xamuñu ko parce que joxoon ma gëdd bi ci war. Xamuñu ko quoi. Tey par exemple man li may man am ma vision fom niveau du Sénégal, man niveau du États-Unis laay gisee wala Nigériens yi, comprendre nga? Artiste boo ci gis, muy Davido, muy Chris Daniel, muy keneen ak keneen, dañuy am chroniqueur. Tey dem naa ba man Wally bu génnee benn affaire wala mu def benn soirée, Faramareen dañ may xaar pour ma wax ci.
Def sorti.
Comprendre nga? Artistes yi, loolu dafa rafet, cër boobu nga delloo ko nit ki. Jar na sax boole ko ci sa affaire, moom muy génne ay idée, parce que am naa ay idée quoi. Man loolu laa soxla, cër bi rek laa soxla, mais soxlawuma leneen. Noonu la demee quoi, mais li may def man xamuñu ko ñoom. Waaw.
D'accord, mais donc dañ la gis li ma la wax sa retour rek nga focus ci Wally Seck. Dañ lay gis Bercy bi mujjee def rek nga taag nga taxaw ak moom. Laakerte moom ak ay anglais, mu tontu la, nga tontu ko. Ma bëggoon na xam lu tax bi nga ñëwee rek nga concentré wu focus ci Wally Seck, te ñuy gis bariwul na ngay gis sorti yenn artiste parce que Wally Seck la lay gisee.
Waaw, mais xam nga problème bi mooy Wally dafa génne benn album, I Wanna Be Free, you know. I Wanna Be Free, dama bëgg a libre ci sama musique, génne musique bu sori. Léegi nag ma seetlu bi mu génnee album ba léegi, gisuma beneen touche bu xaw a nduroog touche niveau international. Léegi ma xam ne man am na lu ma ci xam, donte xam ma lépp, am na ñu ma ëpp xam-xam, ma ñëw jàpp ci, bokk ci communication bi di ci jàpp, mais c'est pas ne Wally rek laay wax. Waaw, mun nga ma xëy gis.
Mais sortie yëpp Wally ngay def, parce que da lay gis à chaque fois bu dee war a def vogue wala da ngay dem, yaay taxaw du ci bëri si nag waxtaan moom ci anglais mun na jaar dugal.
Waaw, parce que Wally dafa am lu Sénégalais yi xamul. Wally dafa dégg làkk. Wally dégg na italien, Wally dégg na
Est-ce que Wally kese moo fi dégg langue yow tamit?
Waaw, non, maanaam du kese moo ko fi dégg de, mais dafa am la nga xamante ne artistes yu bëri amuñu ko. Wally dégg na façon làkk yu ne, et puis Wally jabu Wally international la. Maanaam ci style am quoi, ci comportement. Boo xoolee Sénégal fii tey, woykat yi fii, bu fekkee musique ni muy demee, amul benn musicien bu koy doxee bu dul Wally. Mooy benn ñeme coow, ñeme ay affaire, dugg ci ay bagages, comprendre nga, ci ay coow ak yu kenn xamul yooyu noonu, day daam lu muy yóbbul artiste bi. Loolu tax ñu naan star.
Mais est-ce que en général du la yàqal tamit? Parce que bu fekkee da nga bëgg coow coow loolu nag am ñu dégg la ci genre aussi tamit, parce que sa waaj tamit ci li muy dugg dafa doy war ci lu ne la koy tudd.
Waaw, non, musique moo baaxoo coow rek, amul benn musique. Wax naa la ko, nee naa la Pape Wally Seck dafa génne benn album ay international, I Wanna Be Free. Laaj benn communication ba nga xamante ne baax na ci tamit ñi nga xamante ne maîtrise wàllu disque d'or wala maîtrise wàllu niveau international. Jaadu na tamit ma ñëw jàpp ci liggéey bi, loolu taxoon ma jàpp ci liggéey. Mais c'est pas ne man dama ñëw far ci Wally Seck pour dooleel Wally Seck wala dara, déedéet. Dama ñëw jàpp ci produit Wally Seck pour gën ko dooleel mu wër àdduna, loolu kese la.
Mais par rapport ak disque d'or bi, dañoo benn coow le début, coow bu rëy rëy, gars yi naan disque d'or, disque d'or, mais à la fin dafa mel ne gars yi dañoo vote ba xam ni communiqué dafa baaxul wala dañoo dem ba disque d'or bi gars yi dañu ko tegal.
Waa, début bi moom xëj na ni ñu waxee ci disque d'or bi, ñenn ñi xamuñu ko quoi. Te disque d'or dafa dépendre ci wàllu njaay, te waa syndicat phonographique ñoom ñooy joxe, les syndicats édition phonographique ñoom ñooy joxe wàllu disque d'or. Léegi nag ñoom disque d'or bi ñuy joxe day sukkandiku ci wàllu njaay, 50 000 exemplaires, nombre de stream, nga def plus de 15 millions stream wala dara quoi. Genre communication bu leen waroon dérouler pour xamal nit ñi ne basé wul ci mun a way, basé wul ci artiste bi siiw, basé wul ci artiste bi nekk star, dafa basé wul ci jaay rek. Waaw.
Mais est-ce que Wally aussi tamit am na link yi pour, parce que Wally affaire teelul ci moom nga yaakaar Wally?
Pour lan?
Wally pour disque d'or bi ñuy wax ci moom.
Non, mais teelul, parce que tamit am na ña nga xamante ne ay artistes 25 ans la am, 20 ans am ay disque d'or. Les Nigériens bëri na ci artistes yu ko am disque d'or. Du teel, mën nga génne sax benn single am ci disque d'or, ça dépend ci nombre de stream yi lay streamer.
Mais ñu ci bari dañ naan Wally Seck buy communiquer day communiquer ak ñu ci suuf. Waaw, maanaam people dafa tax, parce que bu demee ba ni man amatuma lu muy prouver Sénégal. C'est vrai, parce que joué na salle mag, mais ay ñoom Youssou Ndour ne fii, ay Coumba Gawlo, ñu ci bari am disque d'or. Mais buy communiquer day mel ne da wane ne moom mooy le number one, te Wally amagul disque d'or.
Waaw, ni génération moom mooy number one génération.
Ah, mais am na ñoom Sidi Diop ñoo ngi fi.
Waaw, non, ñooñu tey Wally moo leen, tey ñoom dañoo bëgg a mel ni Wally wala ñu raw Wally.
Non, lu tax loolu? te ñu bokk ci Label di produire.
Comme Youssou Ndour. Waaw, mais Waaw, mais xam nga du benn.
album comme ni Wally.
Wally tey dafa doon benn produit ba nga xamante ne tey niveau du Sénégal moom mooy jaay. Ci niveau publicité yi, ci niveau concert yi mag yi, ah, ci niveau date yu bari yi. Comprendre nga? Léegi day am dëkk, day am ka nga xamante ne du doon star planétaire, mais day doon star national. Comme tey Wally booy wax ci réew moom mooy star national bi quoi. Tey booy wax Youssou Ndour mooy star planétaire ki ñëpp xam.
Waaw, mais da nga ci boole Sidi, parce que tamit bi ñu demee Bercy, Wally ñëw na, mais Sidi Diop tamit ñëw na.
Waaw, mais ba tey bokkul. Tey par exemple tey si
Wally bëgg koo génne ci catégorie Wally.
Non, génnuma gi, non, du benn.
Concurrence bi nag.
Non, du benn, parce Parce que Wally dafa am huit album, def cinq scènes biir Europe.
Sidi mën a way am talent.
Sidi Diop mu ngi doog a jël benn scène bu mag biir Europe.
Xam nga tey duñ jël Sidi Diop rek bu koo jay, bu ko yóbbu niveau yoo xam ne eggu fa tamit. Il faut ñu waxante dëgg. Yow benn album nga am, kii am na plus de huit album.
Mais Wally moo ko jiitu ci musique.
Waaye mën na ko jiitu ci musique, mais tamit moo tax nit ki li mu lay jiitoo loolu la lay rawee. Tey booy xoolee Wally ay Youssou Ndour, ñoom Thione Seck, ñoom ñooy jiitu Wally, moo tax ñu raw ko.
Mais Wally am na ñu ko jiitu ci musique te moo leen raw, loolu du ci.
Kan ak kan ngay wax?
Wally bëri na ñoo xam te mu booy fii.
Waaw.
Ñoo ko jiitu ci musique.
Waaw, mais noonu lay demee, moo tax il faut ñu nangu ko ne Wally moo raw musique ci, moo raw Sidi Diop ci niveau de musique. Non, loolu dëgg la, loolu moom du deñ.
Mais Sidi Diop am na benn date boo xam te moo ko def Zénith, noo gisee événement boobu?
Waaw, événement boobu.
Ban avantage la ci mën a?
D'abord bala moo dem ci événement bi na génne album.
Si def na album.
Waaw, xam na def na ko wala def ko, mais bala moo génn ci événement bi na def album. Bala moo dugg ci événement bi na def ay, créer ay coow.
Créer ay coow.
Coow, waaw, coow yu mu munti Waaw, non, mais maanaam moom bés bi mu jël.
Mais est-ce que liggéey bi gënul coow li aussi tamit?
Bés bi mu jël dafa laaj album, am répertoire, ba pare laaj coow. Parce que fii loo gis te amul coow, yéen sites yi rek ko amul coow du leen ko jël. Wala boog boo leen ko jëlee doo leen sawar ci moom, parce que nit ñi duñ ko bàyyi xel. Mais daal laataa moo dem ci Zénith bi na am coow. Et puis na def performance yu tax tamit yeneen xeet, parce que tamit Zénith c'est pas ne sénégalais rek koy feesal. Malien bi day ñëw, beneen xeet day ñëw. Na def lu tax mën a tuuse xeet yooyu pour mun a gagner benn popularité foofu.
Donc loolu mooy méthode de communication bi mu war a
Waaw, voilà, moom mooy mu créé coow, coow bu munti doon. Comprendre, moo xam mu tuuse Faramareen yi, moo xam mu tuuse keneen ak keneen. Mais nag créé lu koy may coow lu tax produit boobu mun a jar.
Mais Zénith ni mu toll, ah, Sidi mu doon première sortie am au niveau international. Yow tey gëm nga ni mën na ko feesal?
Waaw, Sidi mun na ko feesal, parce que tamit boo xoolee même bu dul moom ñi mu ko tuddee rek ñooñu mun nañ ci jàpp quoi. Tey boo xoolee boo tuddee ku mel ni Viviane, tuddee Baaba Maal, tuddee Youssou Ndour, ñooñu xejuñ ci Zénith. Ñooñu ay waxi Bercy ngay wax, mais xejuñ ci Zénith. Waaw, man choix boobu mu def choix bu am solo la. Beneen affaire bi rek bu ma doon wax mooy comme que mook Wally frère bi ñuy wootalante, waroon na ko invité quoi. Loolu du ci yàq dara parce que day gën a jëmal bësam rek. Parce que boo gisee yeneen xeet comme Sidiki Diabaté invité na Wally, Wally sa frère la, invité ko même bu dul ñëw sax, boole ko sa liste, loolu rafet.
Waaw, mais dañu gis tamit Sidi bi ñu ko invité, gars yi guerre bu métti amoon ci, gars yi di ko tuutal te ñoom ñaar ñëpp Sénégal lañ jógee. Loolu aussi tamit est-ce que du moo créé coow li?
Waaw, non, loolu bokkul. Kee invité d'honneur la. Kii tamit dañ ko invité woon en tant que artiste mu ñëw def playback, mais kee dañ ko parrainé woon. Bokkul woon quoi.
Moo loolu yéen a koy wax de, mais ñoom wax ñu loolu.
Waaw, non, mais tey boo xoolee par exemple ku ci nekk fi nga génn ci scène bi, da nga xam ne kii dañ ko parrainé, kii dañ ko invité.
Est-ce que du yéen fari influenceurs yi aussi tamit yéen a bàyyi seen taxaw dem tafu ci yenn affaires yi bay défendre à chaque fois seen affaire?
Non, tafuwuñ ci kenn de, mais xam nga Sénégal dafa naqaree wax dëgg, mais lu logique la ñuy wax rek. Tey par exemple duñ la invité tey ñu génnee la ci suuf fii, yow ñu jaare la ci porte bi ma lay tëkkale, duñ benn, parce que bokkul. Wally moom fekk duñ ko tëkkaleeg Youssou Ndour, mais buñ ko tëkkaleeg Wally, comprendre nga? Noonu la demee quoi. Parce que tamit il faut ñuy wax dëgg gi quoi. Xam nga tamit am na la nga xam boo ko naree def rek da ngay dem ba doon yow naafiq wala dara.
Nangul naa la ko parce que Wally nga porté ce choix, mais à part Wally, comme jël nga teg ko ci kaw, kan nga gis koo xamante ni mën na relever le défi?
À part Wally, à part tey Non, Viviane ngay wax, Viviane ngay wax après.
convaincre na. Viviane moom, Viviane moo devancé.
Waaw, moo devancé Wally, loolu dëgg la, loolu nangu naa ko. Du benn quoi.
D'accord, donc après Wally Seck laa la wax.
Après Wally Seck gis naa Sidi Diop.
Sidi Diop.
Sidi Diop vraiment. Sidi Diop vraiment bokk na ci xale yi am ëpp talent daal ci xale yi. Ci après Wally.
Mais lan mooy forum Sidi Diop?
Sidi Diop liy forum mooy mën a way.
Mën a way.
Mën a way.
Léegi lan la war a yokk?
Waaw, li mu war a yokk bokk na ci staff.
Mais Bokk na ci label.
Bokk na ci staff, conseil. Waaw, mais label ak sa staff bokkul. Ñu bëri dañuy jaawale loolu. Il faut Sénégalais foofu mu leer. Parce que label bi production la res. Mais am na entourage ba nga xamante ni yaa ak ñoom yéenay ànd, yéenay nekk. Label bi chaque jour day fréquenté. Parce que Matar Diop du moroomi Sidi Diop ba koy fréquenté. Mais dem nit ñi nga xamante ñooy sa équipe. Yow tey ñi ngay tourner ak ñi ngay àndal après boo tourné du benn.
Mais am na ñu baax, am na ay ñoom Barito. Am na ay ñoom Barito wala?
Waaw, non, xam nga tey par exemple bëgguma sax dugg foofu parce que bu ma duggee foofu damay indi ay détails, mais borom xam-xam laa soxla quoi, parce que loolu dafa baax mu jege artiste.
Barito da nga jàpp ne amul xam-xam?
Non, Barito benn genre supporter Sidi Diop la rek, benn genre fansam la, bëgg ko di ko jàppale. Barito tamit ku baax la, parfois bëggam ci Sidi Diop moo koy yóbbu sax ba muy wax yenn kàllaama yi, te dafa bëgg défendre artiste am. Mais daal soxla na Sidi Diop muy ànd ak ay borom xam-xam. Waaw, même ñu ko ëpp niveau dina ci baax parce que dina am benn conseil boo xam ne dina ko koy dimbalee. Loolu baax na ci quoi.
Mais ñi naan Wally Seck daf la jënd, daf la jox les moyens. À chaque fois Wally lu mu def sur le coup ñëpp yow la ñuy daw seetaani.
Waaw.
Am na ñu ma wax loolu, dama ko for ci yooyu béy. Te Wally daf la jox dara moo tax à chaque fois nga ne ci ginnaawam di ko défendre.
Jox musuma jox dërëm.
Wally Seck?
Musuma jox dërëm.
C'est sûr?
Musuma jox dërëm. Wally musuma ko lekkal dërëm.
Yaa ngi communiqué ci moom. Est-ce que comme problème bi la dal Pape Diouf du la dal ci moom?
Waaw, mais xam nga tey Pape Diouf dara daluma ci moom. L'essentiel mooy dama doon wane ay affaire am, di wane, di wax ci moom. Comprendre nga? Dem ba sentir di wax ci Wally, mun naa xëy sentir wax ci Sidi Diop. Waaw, maa moom sama bopp de. Fi may tëdd kenn fay ko de. Mun naa xëy jël sama choix di wax ci Sidi Diop, mbaa ma jël ma porter sama choix di wax ci Momo Dieng, mbaa ci Alpha Dieng, mbaa keneen ak keneen. Parce que sama liggéey laay def quoi.
D'accord.
Waaw, mais kenn fayuma ci, kenn jëluma ci jox ma la nga xamante ne damay wax ci yow. Kenn mësuma jënd. Kenn mësuma fay na ma yàqal diw wala waxal ci diw.
D'après sortie yi ngay def yëpp ci Wally Seck, ah, di ko defal, mësul yëkkati benn somme sax.
Dara. Juste rek gis ne liggéeyam dafa war a dox, ma ñëw teg ci sama loxo pour mu dox. Loolu kese la, mais du dërëm.
Mais sa dugg ci Wally Seck ba xam yomb na. Xam nga ni lay gisee nga koy jege, te ku ne xam na ni foofu dafa metti. Mais gis nañ rapproche bi ngeen am yi ñaar, approche bi ngeen am. Day wax di la jox, nga defal ko dellu fu mu la gis ne la jaar ba di la way sax. Fu mu jaar?
Waaw, xam nga tey dama doon def ay vidéo yu bari di wax ci moom. Yàgg na koo suivre moom. Mais tey ki ko njëkk a jël sama vidéo envoyé ko, Idali la. Idali moo jël sama vidéo envoyé ko.
Idali Faramaren.
Waaw, Wally Répondre ko.
bu dëkk Dakar.
Na ko Diaz yii dama koy suivre, damay nice lay affaire am. Comprendre nga? Idali moo njëkk a jël sama vidéo envoyé ko, dama koy gërëmee loolu quoi. Travers ci moom la jaar. Et puis mooy ma nekk ci, ma ñëw ci réew mi di dem soirée yu bari. Mais premier jour bi ma demee soirée Wally, ni ma accueillir ak ni ma waxee ak man. Ba pare ne maa ngi gis liggéey bi. Idali moo koy envoyé, ñëwal jàpp ci liggéey bi.
Wally moo la en personne.
Waaw, léegi nag looloo tax ma gën a sóobu, ñëw di gën a jàpp. Tombek nag album international bi génn, ma gis benn façon de communication ba nga xamante ne mun naa cee yokk, ma dugg ci, ci laa commencé di ci communiquer. Mais kenn jox ma, artistes yi Sénégal kenn joxuma ci dërëm. Kenn musuta toog ma toog mu yëkkati somme bu bari teg ko sama.
Mais est-ce que tamit Diaz dafa ñëw indaale xaalis rek bëgg a jàppale musique?
Non, du loolu sax. Indiwuma xaalis, mais indi naa xam-xam quoi. Indiwuma xaalis, mais indi naa xam-xam.
Mais est-ce que foogu ne ay milliards ngeen ba tax du la jox?
Waaw, mais xam nga tey nit ki parfois du la wax boppam quoi. Nit ki yaay xool rek xam ne nit ki yelloo na lii ci liggéeyam, nga defal ko ko. Mais du nit ki moo la koy ñaan, parce que xam ne am mënuñu ñaan quoi, comprendre nga? Am ñoom mënuñu ñaan. Et puis ci professionnalisme la ñuy dox. Doo gis sax may man, doo gis may gaaruwaale, doo gis may communiquer ci leneen lu dul musique, doo gis sax may taf nit di ko wax lu ma ko war ta wax. Comprendre nga? Sama job yëpp ci musique la. Comprendre nga? Sama job yëpp ci musique la. Waaw, noonu la demee quoi.
Mais gisagul la tamit ci gouvernement bi. Parce que Omaro le porte-parole def na gouvernement am. Tey peut-être dinañ xaar Diaz, ñu gis la ci gouvernement bi.
Waaw, non, man moom maa la ko wax, kenn tënku ma. Kenn tënku ma. Kenn tegul bic nga teg. Man du ma comme sénégalais yi nga xamante ne dañuy xëy gis leen fii, suba ñu gis leen fay, ñu naan dañoo war. Man nekkuma foofu de. Man xam fan laa nekk. Nga teg bic ne Diaz dama bëgg label bi ñu signé, ñu liggéey. Bu boobaa man dinaa far far gi ma war a far. Mais man du ma sénégalais yooyu xëy dem ci diw, ñu gis la fii, ñu ne suba da ngaa war. Man nekkuma foofu quoi.
Donc li ma mën a dégg.
Waaw.
Mooy faroo ci Wally. Bokkoo Faramareen, sa liggéey rek ngay def.
Non, man du ma Faramareen. Man je suis chroniqueur ba nga xamante ne ku toog ak man ne ma damay liggéey ak yow ci wàllu chronique, ma liggéey ak yow.
Dafa moom contrat.
Waaw.
Mais tey gouvernement bi tey bu la doon jox tey, loo fay laaj?
Waaw, bu ma tey par exemple bu ñu toogoon ma toog.
La wooye, dégg naa sa xarit la nag.
Waaw, non, Omaro sama waay, dañuy déggante tout le temps.
Nit ku baax la nag.
Waaw, su ma amee lu may xalaat wala lu may wax, dama ciy waxtaan ak moom, comprendre nga? Su ma nit la quoi. Et puis nit ku yaatu la, média bi yëpp xam nañ ko quoi. Mais tey su fekkoon ne tey dañ may jox poste bu may gérer, mën nañ ma jox conseil wala ñu jox ma chroniqueur. Point.
Omaro dina dégg loolu.
Waaw.
Dina woote ne conseil des ministres def naa dina.
Waaw, loolu mu même bu ko Omaro def, bu ko keneen defee, dama koy liggéeyal, parce que man liggéey laa fi nekk pour musique Sénégal jëm kanam. Muy label ak muy ku munti doon.
D'accord. Diaz, balaa ñuy tëj émission bi.
Waaw.
Dama bëggoon tey nga décrire ma Wally Seck.
Waaw.
Comme si chronique yi ngay def rek.
Waaw, dama parfois naan seen mbokk la Diaz Pro. Gaañi nag tey Wally Ballago Seck démb ci guddi dafa tëgg fu ci mel ni place de l'Obélisque, def fa benn concert bu am solo. Concert bi ñu bëri ñu ngi naan montre bi mu sol, ñu naan Wally rasta yi. Wally nag dafa ñëwaat ci beneen facette, ñëw pour bëggal ay fans. Wally bi mu fa jógee dafa dem fu ci mel ni Vogue. Vogue nag bi muy egsee, mbooloo mi yëpp a taxaw di xaar Wally. Mais li gën a am solo ci Wally mooy façon de faire Wally, ni muy def, Wally bu yéegee ci kaw seen. Ak li gën a am solo mooy bokk na ci parfois yenn nit ñi nga xam ne dañuy yéeg ci kaw seen Wally di ko battre, mu doon lu am solo. Gaa ñi, li ma leen di wax rek mooy Wally is not from here, is from international. We have to know that, we have to believe that. For every time is a superstar, you know. Wally superstar la, du artiste, du woykat, superstar la. Il faut ñu nangu ne Wally superstar la et puis jiital ko génération kum ci bokkal jamono moo la devance ci kanam, te loolu dañ ko war a xam, gën ko jàppale, gën ko soutenir mu jëm kanam.
Jaajëf.
Lii nag xanaa dina ko xaar ci ñoom Bass Thioung, ñoom Viviane, ñoom Sidi.
Waaw, Bass Thioung, waaw, ndaanaan Bass Thioung, ñoom ñëpp ñun ma xaar ci ñoom, ñoom Viviane ñëpp, parce que yàgg naa wax ci ñoom, ñoom Kumba Gawlo Seck, Wisi, ñoom Titi, ñoom ñëpp ah. Waaw, loolu baax na ci solo, ñu xaar ko foofu tamit quoi.
Jërëjëf, mu nekkoon Dias ñëw dalal.
Waaw, di gërëm nag sama, di gërëm Samba Baleya. Samba Baleya bu Titi, Samba Baleya sama xarit ku baax. Samba Baleya, maa ngi lay gërëm. Di gërëm tamit Oumou Gawlo Seck, nit ku baax la ah. Di gërëm Salim, sama benn copain bu baax moom tamit. Di ko siyaar bu baax, di bëggee ñëpp, maa ngi lay bëggee, di la siyaar, naan la jaajëfal tey.
Jaajëfate, mu nekkoon Dias Pro.
Yes I.
Jaa ngeen jëf.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.